Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki sëriñ si, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ci turu sëriñ bi ak daara ji, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal tey sàkku seeni ñaan. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñ kilifa yu sell yu baax yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi, waa kër Serigne Touba ñi nga xam ne ñoo ne ci biir jataay bi, ak waa kër Maam Jaga Fatim Diagne, ñoom ñëpp ñu leen ñaanal suñu borom doon leen kàttan, ak waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ma nee waa kër Serigne Touba nag, dugalal laa naa ci waa kër Serigne Bassirou sax rek, mboolem Cheikh si ci jataay bi yëpp rek ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Ginnaaw loolu noo ngi jéggalu baax kàddu yi di yëkkati te xam ne tuuti nañ ci lool, waaye nag ndigal moo ko waral. Mu mel ne kàddu daara ji nag, comme niñ ko baaxoo woon a waxe rek, weesuwul sant ñu seqal daara ji. Te bu ma nee ñu seqal daara ji mooy jëmmi góor gi ak njabootam, waaye jëmmi wayjur yi, ndax bu wayjur amutoon ab dongo du am, waaye jëmmi sëñ daara yi ci biir daara ji ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi yëpp tey taxaw daara ji. Loolu rek mooy kàddu daara ji. Su ko defee ñoo ngi leen di seedeel bu baax a baax a baax santuk sëriñ bi ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñëpp, comme noonu ma ko limee, tàmbalee ko ci góor gi nga xam ne ginnaaw bi suñu maam sosee moo yaatalaat liggéey bi ba mu agsi ci loxol njaboot gi, ba mu wane njaboot gi muy njabootu boppam gi ak ngay gépp. Nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci cant googu soxnaam yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ak njaboot bu jigéen gi ñëpp, moo xam doom yi, moo xam goro yi, moo xam ñëpp rek, ndax ñoom tamit suy nañ rôle bu rëy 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 ci daara ji, ndax balaa jàng mën a am ak set day am, waaye balaa jàng mën a am biir bu taxaw day am, te loolu lépp ñoom ñoo koy taxawee. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ci jógee it moo ngi sant njaboot gi ci njiital sëñ Jibril ak sëñ Baaba ak sëñ Pape, ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp ci njaboot gi lañ. Saa su nekk ñoo ngi ci wetam di ko gunge, di ko xelal, di dalal xelam, te di ànd ak moom bu baax a baax ci lépp lu mu nekk rek. Kon ñoom itam ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye ginnaaw bu ñu ci jógee it ñoo ngi sant waajur yi, ndax ñoom itam ay gaynde lan, ndax dëgg la ñun ak ñoom ñoo seq liggéey bi, tañ ëpp ñu ci wàll foofu, waaye ku ne xam na ne ab donga boo ko xasee joxe ci daara ji, daanaka responsabilité am ci waa daara ji la aju, te day mel ne doomu aadama matut. Kon ñàkk gi ñàkk mat mooy tax gone yi du ñàkk mos léeg-léegi ñuy tooñ aka ne ci luñ war a nekk, waaye loolu lépp wax dëgg Yàlla njàmbat mi néew na lool, ndem am na amut sax wax dëgg Yàlla. Te gone yi moom ci yàq lañ dëkk, ci tooñ lañ dëkk, ci nekk ci lu ñu war a nekk rek, ndax gone moom gone la rek. Waaye ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax ci yaatal gi ngeen yaatal ak ubbi gi ngeen ubbi seen xol ba mën a dëkkoo gone yi, mën a xajoo mboolem seen i yëngu-yëngu. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, bàyyiwul kenn, xëy na dañuy tënk wax ji rek. Buñ ca jógee it noo ngi sant dëkk bi yëpp, ndax gone yi yemuñu ci jëmmi penc mi rek, dañuy génn ba ci biir dëkk bi, fu ne la ñuy dugg. Waaye noo ngi sant dëkk bi yëpp, ku ñu yëg ak ku ñu yëgul, ku ñu tooñ ak ku ñu tooñul. Waaw, te xam ne comme noonu ko waxee rek, ñoo ngi sant ñëpp, da leen jéggalu bu baax a baax a baax, di sàkku ngeen baal na xàq bu baax a baax ci xàq yi nga xam ne moo dox seen diggante ak yéen te jaar ci gone yi. Waaye it noo ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ci biir daara ji. Te loolu moo ko waxee ci sëriñ bi ci boppam laa ko tàmbalee, ndax moo ñu gën a sonn fuuf. Waaw, moo ñu gën a sonn fuuf. Du toog te du dañoo toog, Du tëdd te dañoo tëdd, amul dara loo xam ne nii ñun séq nañ kook daara ji wala ñu séq kook dëkk bi lu dul njàngale mi kese. Te moom dafa boole nekk ci comme ni ñu ci nekkee, boole kook ye sëf ma yenn leneen loo xam ne nii dafa intérêt daara ji ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, lu feeñ ak lu feeñul. Kon moom ci boppam dañuy njëkk a sant bu baax a baax a baax a baax, di seedeel mbooloo mi yëpp itam ak njàmbaaram akub liggéeyam ak yéeneem ci daara ji, ci ba mu tàmbalee ak fii mu agsi nii, muy diggante bu gàtt boo xam ne nii wax dëgg Yàlla képp koo xam ne nii yaa ngi wax te Yàlla rek tax, xam nga ne liggéey na liggéey bu rëy rëy boo xam ne macha Allah loolu ñëpp teg nañ seen bët. Xëy na ci baree baree bare moom comme xel yi xam nañ ko rek jërul tudd, waaye kon ñun waa daara ji suñu bopp noo ngi koy beral cant goo xam ne nii donga yi ñëpp ñooy ànd di ko ko sant, di ko ñaanal mu yàgg ci suñu kanam lool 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 lool, ba kóolute gi nga xam ne moom lañ am ba dénk ko liggéey bi te mu ci def lu mucc ayib, Yàlla na ko suñu borom gën a kàttanal, gën koo dooleel ba mu àggale ko fa fu kawe njortam. Buñ ci jógee it noo ngi sant mboolem ñu seqal biir mbaar mi, muy mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbaar mi, tàmbalee ko ci man mii, jaar ci mortale bi nga xam ne moo topp ci man ak gone yi toppaat ci ñun ñëpp, mu nekk 14 jàngalekat ba juróom ñoo xam ne ci diggante ak góor ak jigéen. Te loolu bi ma ko waxee responsable bi laa wax, waaye bokkut ak gone yu ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci suñ suuf di téye lekk def leneen, te ñoom ñëpp ñuy liggéey ngir daara ji. Te ñoom ñëpp ku ci nekk sa coobare moo la fa bàyyi, comme ci neexoon tey nga dem na say morom génn, waaye ci bëree bëri seen coobare moo leen fi bàyyi. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax ay jàmbaar lañ lool. Man mi nekk ak ñoom ci biir mbaar mi xam naa ci dara. Ñun ñëpp ñoo yem ci liggéey bi, ndax liggéey bi moom amul doomu Mamadou Khoudia ak doomu Baye Cheikh ak doomu Ngay, mboolem ku bokk ci dëkk bi ak ku ci bokkul, ab jàmbur ak bokk, ñëpp ñoo ci bokk yem, ndax alxuraan la, te alxuraan lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Kon maag ñëpp ci bokk yem, waaye ñu ëpp ma ci yéene lool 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 lool. Mu mel ne ren itam comme niñ ko daan defee rek, Yàlla suñu borom suturaal nañu ñu liggéey liggéey bu mucc ayib. Daanaka juróomi gone wattoon nañ fa alxuraan ñoo xam ne ñeent ñi tari nañ, ñeneen ñi ci des ñu ngi ci aw yoon nekk ci di ñoom itam daanaka ñoo ngi ci aw yoon bu baax a baax, ak yeneen ak ñeneen i gone yoo li fi ñoo xam ne fi lañ wàcce, ñenn ñi fi lañ leen tàggate ci yeneen i anam yu bokkul. Kon loolu lépp am na ci biir liggéey bi. Waaye ñoo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yëkkati lu jëm ci liggéey bi. Bu ma ne liggéey bi mooy tool yeeg matérielu daara jeeg yooyu yëpp ñoom la ko teg ci seen loxo, ci njiital sëriñ Cheikh Ngay ak sëriñ Cheikh Mbacke Saloum ak mboolem njaboot gone yi topp seen ginnaaw ñoom ñëpp. Ñoom itam ay jàmbaar lañ lool. Sëriñ bi yoonam nekkul ci aw fas, yoonam nekkul ci ab saret, daanaka day toog ne leen lii laa bëgg, te bu ñëwee nam ko bëggee ak nam war a amee noonu lañ koy def. Wax dëgg Yàlla loolu it ñoo ngi leen koy seedeel bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, di ci woo ñëpp, way jur yeeg ñëpp, di jaara foofu di leen ñaan itam ñu gën di teewlu xale yi tuuti rek, ndax comme ni ma ko waxee sànq, daanaka liggéey bi moom ñoom ñëpp ci bokk yam. Ñu leen di teewlu tuuti ba sëriñ bi pare ci ñoom, ndax mboolem ku fi nekk rek liñ am yéene ci yow mooy boo génnee foo taxaw mat fa imaam, waaye foo taxaw it maanaam mën a jiite koñ boobu, bu dee koña, bu dee réew nga mën koo jiite, bu dee dëkk nga mën koo jiite. Loolu la sëriñ bi yéene ci ñëpp. Kon nag waajur yi ñoo ngi leen di ñaan loolu ci suñ kàddu bopp ñun donge yi, ñu ñuy gën a teewlu tuuti rek, di ñu donte ñoo ngi ci seen kem kàttan, ñoo ngi ci seen kem kàttan. Waaye it ci biir cantu gone yooyu daf cee am jenn jëmm joo xam ne ni moom dañ koy beral ak cant, muy soxna Jaara Sëy mi nga xam ne doom la ci Baay Papa Sëy, di taalibe sëriñ waa Njaañeen ñi. Moom ak suñu cant ci moom sëriñ bi moo ñu ko digtal boppam, fàttali ñu ko ay yoon yoon ngir bañ fàtte ko. Loolu nag ñor ko mu ko ñor a tax, ngir biñ ko fi andi lu tuutee tuuti la, mënul dara, te xëy na bu ko neexoon mu ne bokkuma ci ngay, bu ko neexoon it mu ne toll naa ni samay moroom toll, waaye ba fii mu ne nu jigéen toll na ko te mu ngi ci daara ji, Wan lépp ginnaaw di taxaw xale yi di liggéey liggéey bu mucc ayib. Gone gu ndaw la, waaye boo ko gisee, boo ko fekkoon tey ci mbaaram, daanaka gone yi mi buñ ne la wut kii moo leen di jàngal doo ko xam ngir maase gu maase ak ñoom. Waaye liggéey bu rafet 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 lay liggéey ci ñoom. Xale yi mu yor macha allah, koo ci testé njàng mu sell mu mucc ayib lay jàng. Kon kooku mënuñu koo ñàkk a sant. Waaw, di sant magam ji nga xam ne moo ko tegoon ci suñuy loxo ak i waajuram, ndax ñoom itam bu leen neexoon ñu génne ko, ñu génne ko daara ji. Mu ngi mel ne ñu ngi signalé waxtu bi. Leneen la ci toppaat it mooy ñaan mboolem waajur yi ak mboolem fu nit mën a bàyyi ko. Daara ji dafa am ay bëgg-bëgg yoo xam ne bëgg nañ ko ñu ci jàppale, ndax daara ku ne xam na ne day am ay yitte ak ay soxla ni ko ñëpp di amee. Bokk na ca yitte daara ji ay alliwa, luñ ci mën a am doyut, ay téere luñ ci mën a am doyut. Daa moo xam daay xoos ak daay lankar ak big yeeg pilim yi luñ ci am doyut, ndax daara ji ba léegi cosaan la dafay nekk, dañuy jàng njàngum tajwid mu rafet, waaye ba léegi góor gi it koo ne wattu na alxuraan, lam lay njëkk a laaj mooy baa dana bind wala baa bind na. Looloo tax ñun loolu itam dañ ko fonk bu baax. Gone gu fi wattoo alxuraan ba sëriñ bi testé ko, yebal ko ñu koy yebal, semaine booba ci lañ koy jox kayit mu bind. Ba fii may wax ak yow ne am na gone yu tuuti yoo xam ne ñii bind na ñaari kaamil, ñii bind na ñetti kaamil, ndax daara ji moom ordre bi mooy ñetti kaamil. Kaamil boo xam ne nga koy bàyyi ci daara ji, kaamil boo yóbbu ci say wayjur, ak kaamil boo xam ne nga koy jox sa sëriñ baa nga yóbbaale ko boo yeewee ko. Loolu moom képp bépp wayjur ñu bàyyi ak sa njaboot loolu lañ fas yéene. Te gone yi baree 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 bari suñu borom suturaal nañ ci bañ réussir loolu ci ñoom. Yére it daara soxla, daara ji soxla na ko, ay dàll it noonu, wàllum faj mi it loolu it soxla nañ ko bu baax. Foofu it ñu ngi fay jaar di santaale monsieur le maire bu baax a baax a baax a baax. Wàllu dàll yeeg faj meeg yeneen yi ci des yëpp, wax dëgg yàlla ñu leen ci xam bariwul, waaye sëriñ bi gaaral na ko, nee na sant na ko bu baax a baax a baax. Noo ngi koy ñaan nag mu dolliwaat, mu dolliwaat bu baax, ndax ku yokku cere dellu ñeex lañ wax. Kon noo ngi ñaan bu baax a baax mu dolliwaat na ci yooyu yëpp. Mu mel ne biir loolu itam ëlliwa yooyu téere yi mënut a ñàkk ñu sepp ci kenn sant ko, xëy na sax duñ tudd turam, waaye loolu dañ koy def ngir soññee ko ñeneen waajur yi des, ndax ñëpp la war. Am na ci biir mbooloo mi koo xam ne wallahi al azim bépp yitte bu daara ji am ak nu mu mën a toll, boo ko woowee balaa ngaa coupé directement dana ko yónnee. Ay alliwoo nu mu mën a toll boo ko waxee dana ko yónnee. Téere nu mu mën a toll bañ na ko ba daa beral daara ji weer bu jot wala ñaari weer yu jot mu woote ci daara ji ne ndax daara ji manqué na ay téere, te façon téere yi bari lay doon, mboolem façon téere yi Ahmed Lo, Fallou Sy, Lat Jaxate, yeneen kaamil yu xonq yi yëpp lu ci nekk ay kees la ci yónnee. Léeg-léeg mu yónnee somme bu bari na ñu ko ci def lànk rek yooyu yëpp kooku mënut a ñàkk ñu ñaa xëy na duñ tudd turam, waaye ñu baree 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 bare xam nañ ko. Loolu nag ñu ngi cey jaar di soññ waajur yi ñëpp te xam ne loolu moom ñëpp la war. Kon xëy na dañuy yemale foofu kàddu gi, sant bu baax a baax a baax comme niñ ko waxee rek mboolem dëkk bi ak donga yi ak sëñ daara yi, waaye sant sëriñ bi muy góor gi ci boppam, ndax bis bu set ci mbaar mi lay xëy, te loolu dañuy gën a may sawq, dañuy gën a soññ. Saa su nekk ci mbaar mi lay xëy, day téyele ba fii mu ne donc gone yi jàngale léegi-léegi danaan wool ma ku am kàddu, nga xam ne may tànn ci gone yi wattu ba pare muy dem. Bis bu set dana xëy ci mbaar mi ba une heure jot ñu doo ko yóbbu ca kër ga, te ngoon gi sax léeg-léeg day bëgg ñëw, waaye ñoo ko yërëm ci tàngoor bi fexe ba mu toog, waaye suba su jot day xëy ci mbaar mi ba fii mu ne. Kooku ma doon wax léegi table yi ci daara jaar fan yi ñoo ko doon yokk, waaye bu ñu ko waxee lépp moo ko defaraat. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégaluwaat bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi ziyaara bokk yi fi teew yëpp, di leen balu xaq, di bal ñëpp ak, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole na jéggal ci mbaaxam ga ak yërmandeem ja sunuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi nga xam ne du ma ne Bokk na ci jotaay yi gën a tedd ci lislaam, waaye dama naan mooy jotaay bi gën a tedd ci lislaam, ndax ñaar yi nga xam ne ñoo fondement lislaam te lislaam amul lu leen gën a rëy, ñoom ñaar ñooñu ñoo lamboo bis bi tey jii, muy alquran ak néegub Yàlla. Te nee nañu bis bu ne na borom bis ba toll rek noonu lay toll. Kon bisub alquran ak néegub Yàlla amul lu ko gën a rëy ci jullit. Kon jàpp naa suñu jotaay bii dara gën ko rëy. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di jiital nag ci ziyaara boobu ak ndokkeel googu sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi toogee toogaayu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi leen ciy siyaare ci di leen ci ñaanal Yàlla mu doon leen ak wér ba taxawaay yu mag yi ñuy taxawee ci njaboot gi, di ko taxawee ci diine ji, waaye di ko taxawee ci yoon wi, suñ borom may leen kattan buñ ko mën a eggalee ba mu àgg fu kaw seen jot ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Ñu cay toftal sunu kilifay bopp yi, te mooy njabootu sunu maam Njaga Fatim Jaañ ci njiital Baye Serigne Mor Jaañ ak mbooleem ay rakam yépp ak i doom ak i sëtam. Di ñaan suñu borom ñoom itam gën leen a may ak wér, waaye eggale leen seen yéene, ndax li waa Mbàkke di taxawee ci Mbàkke rek ñoom itam moom lañuy taxawee ci Njaañ. Ayyadakum allahu wa nasarakum. Ñu koy tegtal nag ñi nga xam ne lu jiin njaaga te ñooy njaag, te mooy waa ahlu ngay njaay ci njiital kilifa gu tedd gu mag gi maam Cheikh Seck, nga xam ne nee naa ne mën nañ koy wooyee Cheikh Seck alquran. Loola ku ko ko waxal doo ci am bàkkaar. Waxoon naa ko la waykat ba waxoon ci Sëñ Saaliwu rek, mënees na ko wax ci maam Cheikh Seck: Yaxya bi dikrin wa yuxyi dikra multamisan ridal ilahi fa hada laysa yaxtaw. Moom alquran lay dunde, waaye alquran itam lay dundal. Dunde gi alquran defe naa ne ñi bokk ak moom dund di ay xale sax mën nañ koo seede, waxuma laa mag na. Dundal gi alquran nag bis bii nii mooy seede yi ci mujj. Kon noo ngi koy ndokkeel moom mbooleem ak njabootam, waaye ak i bokkam yi ci koñ dëkk bi, waaye ak yi ci bitti dëkk bi ak yi ci bitim réew mi yëpp, nga xam seen taxawaay moo waral daara ji, moo waral bis bi. Ak bépp jullit boo xam ne soppe nga, maa ngay wëlëre, maa ngay xarit ci ñoom, te seen bis bi ñor ba nga wuy si leen, ñu ngi lay ndokkeel ci jotaay boobu yi. Nu fas yéene nag jëfe ndigal loo xam ne sunu wayjur di sunu sëriñ, Sëriñ Njaga Jaañ moo ñu jox ndigal li, muy ndigal lu diis gann ci noonu, waaye doon ndigal loo xam ne nag dafa ñoo neex lool, ndax xam nañ ne moom ci boppam ñëpp xam nañ ne terewut a wax, mën naa wax, xam na la muy wax, waaye yëmu ca it nag am na ak njabootam goo xam ne bu leen joxoon it ñu wax wax joo xam ne ñëpp dana ko mën a dégg. Kon suñ bokkee teew mu jégg leen jox ma ko, loolu ab cër la. Kon ñoo ngi koy fas yéene jëfe, donte leer lott nañ ci, moo tax ñuy dogal ngànt ba lépp lu des ci kàddu yi rek nañ ñu ko jéggal, te xam ne moom mi moom yëf yi su ko waxaloon boppam mooy gën a mat, mooy gën a jot. Kon sëriñ bi nee na gannaaw bi mu leen santee, gërëm leen, ndokkeel leen, kaddu yi mu leen di jottali du weesu ñeenti kaddu. Kaddu bi ci njëkk Mooy xolam bu sedd boo xam ne am na ko, danaa ci ñëw leeral la. Bu ci toppaat itam mooy ngërëm lu rëy loo xamante ni si ëmbal na leen ko ci jëf ju rëy ji ngeen jëf. Waaye ñetteel ba mooy soññ goo xam ne soññaat ngeen ko ci taxaw bi mu taxaw nii. Waaye ñeenteel ba mooy dal xel goo xam ne dalal ngeen ko xelam. Nee na ay waxam du génn ñeent yooyu. Nee na xolam sedd na guyyu, waxuma la sax moom, waxuma la njabootam, waaye ne kuy bokkam xolam sedd na. Li tax xolam sedd mooy li ngeen def day lu ngeen war a def, ngeen def ko fa ngeen ko war a defee, waaye defal ko fa ngeen ko war a defal. Loolu saa bu amee rek xol bu sedd képp moo ci mën a topp. Kon danañ xam ne jox ngeen seen Njaga lu rëy rëy rëy, waaye jox ngeen mbir itam ka ka yelloo. Nee na lim ci am ci xol bu sedd moo koy bokkam, mun leen ko wax yéen waa ngay. Te ab jullit de saa bu xolam seddee su ñaanee Yàlla mën na ko nangu, waxuma laa nag nitug Yàlla mbaa nitug Alxuraan. Kon sëñ Njaga na nga ñaanal waa ngay, waaye na nga ñaanal waa Njaay. Sëñ bi nee na li tax xolam sedd mooy yàggees na koo defal teraanga, yàggees na koo defal lu baax, waaye tey bis bii nii lim symbolise ci moom tem xam ko moo tax munu cee wax moom, faaw da ciy wax lu. Loolu nag kon su amee ngërëm rek moo cay dal topp, mooy ñaareel bi. Ndax koo defal lu rëy ba xolam sedd sunu laa jërëjëf da nga xam ne wëcc ko. Kon Baye Jaga nee na mi ngi wax maam Cheikh Seck ak képp ku sant Njaay ameel na leen jërëjëf yoo xam ne ba yow mal xiyaam du dakk. Ndax nee na moom ak dundam gis na ne lépp lu mu ci am bañ di ko ko nawe Alxuraan moo ko ko jox. Ba tax tey dëkk bi mu nekk ñu koy wooye Serigne Njaga al imam, bàyyam bàyyiwu ko foon ba mu juddoo. Kon ab cër la bu ko Yàlla seet. Yëmut doon al imam, waaye imaamul aimma la ci Njaañ. Loolu laa koy wax, fu jàkk mën a nekk ci Njaañ mbaa ci tund wi, moom mooy sa xalifa. Kon mooy imaam yi ilimaan yi nga ko daan wax fi xale. Te Yàlla ab cër Yàlla koy joxe, moo ko ko jox, Yàlla nay jiglaayam. Kon nee na su fekkente ne loolu am na, ngeen di ko dara Yàlla bisub Alxuraan, daara ji yàgg na am bis, waaye mi ngi doog am na bis boo xam ne daa ànd ak teg xeeru néegub Yàlla. Ñu xaar ba booba ñu da ko koo cërale, neen loolu moo ko marqué. Te ki doon wax wax na ko, keneen ku ko mënoon a cërale wala feneen ku ko mënoon a defee, bu ñu ko joxut it xam na ne alalam lañ joxe, waaye loolu moom moo ko moo dëgg Yàlla nag. Kon ndokk ba ngeen ko ko joxee, Yàlla nay seen njiglaay doon njiglaayam. Neen loolu moo tax nag faw mu gërëm leen, waaye ñun ñii ak njabootam nag faw ñu gërëm leen nag. Ndax day wax ne nit day saa boo teralee mbokkam teral nga askan yépp, waaye koo teral way juróom it teral nga ko. Kon xam nañ lii ngeen defal suñu Njaga, askanu Njaga Fatim yépp ngeen ko defal, waaye nag mooy borom cër bi ngeen jaaroo ko ci moom, waatul bu yoo tamit abwaabihaa. Kon juumu leen. Li nga xam ne moo ci ab soññee ci moom nee na mooy bi muy ñëw Njaañ di tàmbali Alxuraan di jàngale daara fa mu fekkoon daara, dem ba yëg ne am na ci ab taxawaay boo xam ne ñëpp xam nañ ko, suñu doom jox ko cër bii mel loo xam ne day ñëw di ko seedeel ab liggéeyam, mu xool fi daara toll, xool fa mu tàmbale woon, mu xam ne kon lii kat laxasaay mi ngi door a jot. Ndax ki bay ci ñoralagoo moom lu ne mën nga ko def, waaye ka xam ne ñoral ba am sàq na def ba sàq ma durur moom sa yitte la war a doon. Neen moom loolu la jàngate ci seen bis bii nii, mooy Alxuraan ji sax ci Njaañ ban taxawaay lañ ko war a am nag, Alxuraan yooyu sax dootu fi jógati. Neen loolu moom la ci jàngate ba loolu mooy itteem, mooy ittee ak njabootam, te ci seen bis bii la ko jàngate. Man moo tax mënu cee ñàkk a soññ. Su ko defee nag Ba ca toppaat nag muy ñaan gi mu leen di ñaanal, ñaan la goo xam ne alxuraan la leen di bàyyi, ndax nee na am na loo xam ne képp ku ko jëf olof dalay wax ne yaa ñaanal sa bopp, waaye nag xam na ne ñaan dadul doy. Waaye nee na seen taxawaay bii ngeen taxaw ci daara bi agsi fii, taxaw ko ci dëkk bi agsi fii, ba daara ja mel na mu war a mel, ngeen taxaw ne da ngeen di yeesal jàkka ji, néegu Yàlla bi, taxawaat nag jox ko ba sëtum ci njabootu Njaga Fatim Jaañ, jaare ko ci buntu bi ngeen ko war a jaare. Neen loolu day na sëkk ak ñaan. Yàlla lum na ta àggale du ko tàmbali, ndax seen baay bu baax ba sunu maam sëñ Bay Jaañ, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, dalaan wax naan ku Yàlla na ta fay du la bàyyi nga di ko lebal. Kon na ngeen xam ne lii ngeen def ci bis bi, cër bii ngeen jox sëriñ Njaga Jaañ al imam, jox ko njabootu Njaga Fatim gépp, teraanga la yoo xam ne suñu borom teg na ci bëtam. Faw Yàlla dana leen ko fay, waaye nag gàddul na boppam ak ñaan goo xam ne dañ ko ñaanal moo ko boppam, ndax wartewul suñu diggante ak yéen, mënuñu leen defal lu dul ñaanal leen képp la ñu amal, ndax mënu ci leen def mbaa ñu wax loo xam ne fay na bis. Moo tax nee na keroog ngeen ko tuddee bis ba nga ni noppalu wut, ay taalibeem noppaluwuñu, ay bokkam noppaluwuñu, xalaat nan lan lan war a mën a def ci bés bi pour njukkaleen xamuñ ko. Ñu xam ne wala amru afdaluhu ma kaana lillahi, ngir moom la ci ëpp solo mooy la Yàlla rek tax, te xam na ne cër bi Yàlla rek moo tax ngeen jox ñu ko, waaye seentu nañ ci dara. Ñu ne ko itam ñu itam nañ fexe ba teew si ngir delloo leen kàddu xàq jooju te Yàlla rek tax. Leneen lu fi ñëw nag ni ngeen xam ne loola njukkal la, waaye jéemuñu ko def sax ngir delloo leen seen xàq. Donte lee nag lañ mën a kus néew dagalaatu nañ ko, waaye xam nañ ne bisub alxuraan loo fa mën di def te du alxuraan desut. Moo tax andi nañ fi limub ay kaamil, andi fi limub ay xaaji yaasin, andi fi limub ay xaaji xatzama, andi fi limub ay xaaji xameet, ngir bëgg doom bu nekk daara ji rek mën ngaa jot sa wàll. Ki jàngul kaamil dana am kaamil, ki jàng gisu dana am gisu, ñëpp yi woowee nag Yàlla na ko Yàlla delluwaat ci maam Cheikh ak waa ngay guddal aw fanam, yàggal ko fi, barkeel liggéey bi, barkeel ko ci askan Njaañ yëpp. Kàddu yooyu nee na mooy loo xam ne mënu ko ñàkk bañ a wax. Mu des nag loo xam ne moom ci boppam Yàllaa ko def muy sëñ Njaga ak maam Cheikh Seck. Damay wax ne Yàlla dafa programme ba noppi, ku noppalu nag da ngay nangu dogalub Yàlla, ndax kenn mënut a nettali alxuraan ci Njaañ tudd sëñ Mbaye Jaañ te boo na fa doo teg maam Cheikh Seck mi, loolu Yàlla dogal. Te booba ma nga te ngay àll, waaye ab ciiram la faw mu jël si ko, booba lii moom doon na ñàkk. Waaye ba maam Cheikh Seck ne ñun kenn fekk bu ko dul sëñ Njaga Jaañ. Kon su ngeen wëlbatikuwaatee nag kóllëre googu dikkaat, moom cër bi ngeen jox ko ko, waaye même bu doon cër boobu sax nag am na loo xam ne alaaxa boo xam ne taxoon na lii moom mu yelloo. Kon nee na bis bi rëy na ci moom, riis na ci moom, waaye lim ci ëmb ci ak jàngat ak xal ak mbégte mënu koo wax. Waaye wallahi alazim lim wax ne naa ko waxal, soo ko waxaloon boppam mooy gën a mat lii. Waaye nag ku yàgg teew bis da nga xam ne bis dana àgg teew foo xam ne dootoo mën a waxal sa bopp nag. May waxit ne am na taxawaay ak jëf yoo xam ne nag bu feeñee, bu wax amutoon sax nag jëf ji rek wax na ba noppi. Kon ñu ngi leen wax neen jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Siblaat nee na jërëjëf day gàtt na, waaye ku jëful du ko dégg. Jërëjëfati nag ku yàgg jëf moo koy wax. Kon suñ xoolee diggante sëñ Njaga ak maam Cheikh Seck ba ak si tey jii bis bi ñëw xat na ko, kon xam na ne ay jëf jaar na fi ba tey. Kon jërë ngeen jëf dong la leen mën a wax. Ñu ngi jégalu baax na ci kàddu yi, di wàccaat foofu suñu kàddu, di xam ne lépp lu ci manqué rek nañ xam ne doomu aadama moo matut ak suñu ñàkk xam-xam, waaye nit yéene woon a waxee ëpp na lool. Kon ñu ngi seerawaat ñëpp di yeesal suñu siyaar nag ci monsieur le maire, ndax bi may wax dama ko fàtte woon, te ci délégation yi nga xam ne ñoo ngi war a njëkk a tudd ci la bokk. Ñu koy siyaar ak mboolem équipe bam bi mu àndal bépp, di wax rafetlu teewaayam ci jotaay bii ak mboolem jotaay yi ko jiitu woon. Ñaan suñu borom gën leen a dëgëral, boole ñu may jàmm ba mboolem li ñu yéene ci dëkk bi ñu àggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Njaga Fatim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Askati fey sunu makaan